Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum sama am di jaamia, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp. Mais nag Sidy Diop moo leen jox rendez-vous kañ? La 31 octobre bi ñu jëm. Fan lay xewee? Stade Iba Mar Diop. Képp koo xamante ni Sidy Diop moo lay bégal, mooy sa waykat, moo lay jox rendez-vous la 31 octobre bi ñu jëma sa stade Iba Mar Diop. Ngeen teel a ñëw jëndi béy. Béy nag 5000 la, 3000, 10 000. Képp koo xamante ni Sidy Diop mooy la bégal rek, maa ngi la fay woo la 31 octobre. Ngeen teel a ñëw, sol lu rafet, xeeñ lu neex, ñu ñëw kaf foore ambiance comme ni nga ko daa defee, yéen a ma gën a xam. Pare bu leen fàtte nag biiwu musique bii, ñu bëri yaakaar na ni bii ci football la yam. Bii yemul ci football de, musique bi am na bii. Bii bi dàq ci musique yi nag, bii bi ci dàq, ku bëgg a gis ba nga bëgg koo dégg, fekk ñu la 31 octobre stade Iba Mar Diop. Ca la 31 ba la ko tardé tardé ko lépp. Mais nag Sidy Family, ku ci bëgg bokk, carte de membre bi lay laaj. Carte bi Maam Fallou moo koy joxe, mooy président Sidy Family. Ku bëgg rek da ngay dégg ak moom, numéro bi na nga ko dugal léegi ca la 30.